Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Bass, ñu ngi lay nuyu baax di la gërëm ci li nga ñu nangoo accueillir fii sa kër. Ñu bàyyi la nga nuyoog internetu inforewmi.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki dëkkandoo yi, ñëpp maa ngi leen di nuyu ci turu waa Infos Rewmi. Info Rewmi nag, bu ñu ko waxee day tënk lépp. Info Rewmi moom moo tekki lépp rek. Loo bëgg xam rek, boo toppee site bii di Info Rewmi di nga ko xam bu soobee Yàlla. Mu doon site boo xam ne xaw nañ cee géej, waaye du woon dara lu may ñàkk jot ak ñoom tamit seen liggéey occupé bu ñu occupé moo waral loolu. Waaye bu ñu sañoon chaque jour di jàll ci biir Infos Rewmi, ñu xam ne dikkaat nañ ci biir Info Rewmi, continué waat liggéey bi bu baax ak njiital kër gi Cheikh Babacar Ndiaye. Kon ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal ahlan wa sahlan.
Sëriñ Bass, dafa am waxtaan wu am solo boo fi waxtaanoon, Sénégal yu bare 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 bari di woote di ko laajaat. Nga waxtaanoon ci wàllum liggéey, ñu bare bare bari ne waxtaan bi dafa tënkoon si ñoom, dafa gàttoon daal. Ñu bëggoon nga gën a leeral, maanaam nit, est-ce que njabar maanaam lu am la, lu existe la?
Jibar am na, waaye bu ci Yàlla àndee, lépp loo seen rek ñu di ko wax rek du lu ama am la, du doon lu neen. Lépp lu ñu wutal tur lu ne rek lu am la. Bu amutoon tur, bu amutoon rek kenn du ko wutal tur. Te fi Alxuraan tudd jibar dafa bari. Lu ama am la, yàgg na ci jamono nag, diire na fi diir bu yàgg-yàgg, te li mu yàq lu baree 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 bari, Alxuraan saxal na ko, addis saxal na ko. Ku koy weddi tamit mu dal sa kaw. Mbir la moo xam ne kenn mënu koo téye lu may ku Yàlla dimbali rek moom moo ko mën a téye. Jibar kon lu am la, Cheikh Babacar.
Mais damay faral di dégg nit ñi naan ginnaaw xam nga lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla neen la. Yow noo déggee wax jooju?
Waaw, loolu moom dañuy jël wax ju yàgg ci jamono yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Defe naa Seydina Ali la xamu ku ne woon maa xalallaahu ba maa xalallaahu baatilun, am keneen ku ca teg ne ko wa kullu nahimin zailun. Waaw, maanaam maa xalallaahu baatil mooy lu dul Yàlla neen la. Ñu teg ci ne wa kullu nahimin zailun, gépp xéewal aji jeex la. Nee bi nga ko waxee Seydina Ali dane ko waxoo dëgg, àjjana du jeex, xéewalu àjjana du jeex. Waaye lu dul Yàlla neen la, lépp loo seen Yàlla la. Sa micro bi Yàlla la, leneen Yàlla, ndax jëf ju nit jëf rek la nekk ci ginnaawam Yàlla moom moo ko def. Moo tax kon lu dul Yàlla neen la, loolu wér la. Waaye li nit kiy def, ki def Yàlla moo ko kàttanal mu def ko. Bu neexoon Yàlla ba nit kiy def mu faat ko du àgg, mbaa Yàlla xam na ni kii dana defi nangam ëllëg, du ko bàyyi muy dund. Kon loolu Yàlla la neex. Bu defoon, bu neexoon Yàlla te mu def nit ki mu tënk ci njub ba du def loolu. Wala saa rabbuka la amun man fi lardi kulluhum jamian. Kon loolu moo tax bi loolu amee nag, nga xam ne lu du Yàlla neen la jooju moo indi jibar beeg lépp, ndax la nit di def rek ci kàttanu Yàlla la koy def, bi isnillaahi wa iradatihi. Ndax Alxuraan dane maa yafarriquuna bihi baynal mar'i wa zawjihi wa maa hum bi daarina bihi min ahadin illa bi isnillaahi. Illa bi isnillaahi jooju moo tax kon lu dul Yàlla neen la. Kon lépp lu nit def rek, lu nit di xeeb naan lu dul Yàlla neen la, lu dul Yàlla neen, lu dul Yàlla, Yàlla jooju ma nga ci biir kon waaw.
Tey yéen ñi nga xam ne ñooy yéenay sëriñ si, gars yi dañuy faral di wax ni, population bi dañuy faral di wax ni Sénégal boo bëggee xam li fiy xew rek, laajal taximan si ak sëriñ si, ñooy dégg lépp. Est-ce que jamono ji fi mu toll nii Sénégal yi ñu ngi dund njabar, ñu ngi dund liggéey bu baax a baax?
Bariwaa na koo xam ne li ko dal lépp moo xam feebar la wala ñàkk ubbeeku wala ay gàllankoor, mbaa mu tàmbali woon kër mënta àgg, wala mu doon jaay ci place am doxatut. Lu bari lu ca bari bu doon 10 la juróom-ñaari ci wàllum jibar lay doon, wàllum yàqante ak ëppante réseau, loolu lépp ci la. Waaye loolu lépp ñàkk kaaraange ak ñàkk gàllaaj moom moo waral lu mel noonu di faral di am. Te loolu lu wér a wér a wér la, ndax ay at ci ginnaaw ñu bari nag dem nañ ba xam ne ñun liggéey jëmuñu ci lu jëm ci yàq nit, dañ koy bañ, waaye daan nañu ko sant ñu koy gàntal. Léeg-léeg tamit nit ñu yàq ko ba yaramam ci feebar, ci côté tëju wërsëg, ci côté yépp, bu ñëwee ñu dindi ko, te bu sangoo rek bu demee dana xam ne moom daa am lu ñu ko defoon. Kon loolu lu wér a wér la.
Tey dama dégg benn ministre Omar Youm ci wàllum ñàkkum ndox mi nga xam ne wax dëgg fa Yàlla moo sonal Sénégal yëpp, ñëpp di bëgg a dee fi mu ne nii. Ñu joxe benn date, ñu ne date bi bis sàngam ndox dina am.
Ministre bi ñu ko si interpellé, moom Omar Youm bi nga si interpellé, mu ne bu Yàlla bu fekkee ne daal cat jàpp leen wala ay njabarkat dugg ci li ñu wax dina am. Donc est-ce que njabar àgg na foofu noonu, maanaam est-ce que amee na doole boobu noonu?
Weesu na amee doole noonu. Jibar mën naa yàq lu raw loolu. Ndox moom ci lañ bind lépp. Wajaal naa minal maay kulla shay'in hayyin la Alxuraan wax. Wajaal naa kenn du ko firee def nañ. Wajaal naa bind nañ mooy wax xalax naa rek lañ koy firee. Maanaam jibar weesu na foofu. Jibar da koy def lu dul jibar, ndax nit ñi dañuy jaawale, ndax da ngay seen ñoom dañuy def képp kuñ seen ngay yëngu ci wàllum asraar ñaan rek ñu ne jibar la. Déedéet, ndax turu Yàlla sax mën na koo gàllankoor ci loolu. Ndax nit ki da ngay àgg foo xam ne ci turu Yàlla bu la neexee nga fal ci nit, bu la neexee nga folli ci nit, bu la neexee nga gàllankoor ci nit. Loolu nag lu baree bari la, ndax saaru Alxuraan rek dong daara yi jàng rek dañ ay secret yoo xam dañ ko daan tifli ci bant di ko def ci ron pënu oto, oto bi du mën a jóg fa mu nekk estima. Kon leneen nga xam ne kon jibar am na, liggéey tur Yàlla am na yoo xam ne mën naa gàllankoor lépp lu nit di def rek. Am na jëmm ju Yàlla baaxe mu mën a gàntal loola.
Comme par exemple tey président Macky Sall ni mu taxawee nii ci ne damay defar réew mi, tey nit mën naa toog fa mu toog yor kurusam fexe ba gàllankoor ko ci loolu. Loolu mën a nekk la est-ce que?
Waaw, bu fekkee ne mayut jàmm ñu yor kurus, bu leen naree gàllankoor ñoom mën nañ koo gàllankoor mbaa ñu jëlee ko fi. Bu leen neexee tamit mu continuer nag ci kaw ñu yor kurus, ndax chaque jour da ngay dégg ba yu baree bari yu fi amoon yoo xam ne dañ naan lu tax Sénégal xanaa ñii mënuñoo ñaan, mënuñoo def nii kërëb kërëb, fekk ne maanaam xëy na ña ko man loolu da leen a intéressé wut, waaye bu leen intéressé rek danañ ko def, ndax turu Yàlla moom lu ci nit mënta def amut, lu nit mënta liggéey ci turu Yàlla. Waaye loolu lépp day ànd ak Yàlla nangu ko, te suñ Borom moo ne ud'uuni astajib lakum, ginnaaw moo ne bu ngeen ma ñaanee ma may leen, te suñ Borom doon koo xam ne day wax ba ci yàgg di dindi, ndax du wax ba ci yàgg di ko xañ nit ki. Moo tax kon bu ca nit ki liggéeyee fa mu ko war a jaar rek, suñ Borom du ko gàntal mukk mukk ci côté bu mu doone rek, nit ki mën na caa def ca la mu bëgg. Ci kaw ku mën a doon rek koo xam ne maanaam nekkut ci réseau tur Yàlla, ki nekk tur Yàlla mën na koo gàntal, mën na koo jariñ. Ndax yàgg naa ko wax, boo xoolee yonte Yàlla Suleymaan alayhi salaam bi mu bëggee indi seesu Balxiis ba, aykum yaatini bi arshiha qabla an yaatuni muslimin, jinne moo njëkk a jóg, xaala xifritun mina jinne ana atika bihi qabla an taquma min maqaamika wa inni alayhi la qawiyyun amiin. Jinne ji moo jóg ne ko mën naa la ko indi léegi léegi balaa ngaa jóge fii nga nekk. Mu ne ko loolu daa yeex, balaa maa jóge fii loolu daa yeex, soxla naa la ko gën a gaaw. Ki jóg indil ko baaba mooy Asif Ibnu Barxiya, xaala la si hindoo hilmun mina kitaabi ana atika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka, maa la koy indil léegi balaa ngaa xafeek xeppi. Te ba Suleymaan gesto alayhi salaam la gis ñu indil ko seesu Balxiis ba mu doon laaj, te Asif Ibnu Barxiya moo ko indi, ci turu Yàlla la jaar ba indi ko. Turu Yàlla moom doon liggéey nag du lu ñuy wax ci média, waaye xam nañ ko waaw.
Kon maanaam daal tey képp koo xam ne am nga soxla bu jàmp jàmp, xam-xam bi mi ngi fi pour xëy na Yàlla jàppale ba loolu mën a sotti.
Waaw, lépp duñu ndamu falaat sa ko anfusakum, waaye wala talmisu anfusakum ba tey, waaye nag wa amaa bi nihmati rabbika fa hadis. Lépp lu nit soxla rek, bu ñu xoolee ba xam ne lu ñu jubloo ñaan la, lu ñu ca jublu la, xanaa lu ñu ca bañ a jublu, waaye moo xam ñun wala keneen ku ko man, bu ca jubloo liggéey ko ci tur Yàlla, kenn mënu koo gàntal. Waxuma nag nit wax ci tur Yàlla ba pare te liggéeyu ci, ndax am na ñeneen ñu naan ñi yor ay tur Yàlla liggéeyuñ ko mbaa liggéey ko selluñ ko, dañuy wax ndax xamuñu li nekk ci xoli nit ñi, waaye yoon bañ cey jaar gàntal du mën a am ci kàttanu Yàlla insha Allahu taala.
Sëñ Bass, ku wax say waajur doo wax benn ñaar te waxoo kii di sëñ Cheikh Issa Diène nga soqi ko ci moom. Tey muy koo xam ne xam-xam moom kenn dootu ko nattable ci Sénégal gi ñu nekk, ci réew mi ñu nekk. Est-ce que maanaam loolu rek dafa doy ci nga mën a ñaan, maanaam nga bokk ci famille boo xam ne famille maraboutique lañ, dañuy ñaan, est-ce que loolu rek dafa doy wala da nga dem a jàngat ko feneen?
Waaw, maanaam loolu sante nañ ko Yàlla, ndamoo wuñ ko tamit. Fa iza nufixa fi suuri fala ansa baynahum yawma isin wala yatasaaluna. Ëllëg yawmal xiyaam kenn du fa laaj aw askan. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yaxmaluun. Teewul nag dañ ciy sant Yàlla, ndax wallazina amanu wa tabaatum suriyatum alxaqna bihim zuriyatihim wa ma alatna min amalihim min shay'in. Waaye Loolu baax na, waaye maanaam loo bokk-bokk fu baax nga kii ko na fekk maanaam wala si na am wa tabaatum zuriyatum alxaq naa bihim zuriyaatihim. Kon na fekk nga jaar ca yoon wa. Boo bokkee fu baax ba pare, da ngay jaar fa nga war a jaar, nga jàng ji. Boo jàng jee ba pare nag, nga jàng ji moo xam xam-xam sane ak xam-xam baatin ba pare nag, li ci des mooy nga am fulee toog liggéey ca, jaar ca. Ndax toog yora ordonnance naa ordonnance bi ma médecin bi bindal, ordonnance bi ni mu yéemee te jëfandikoo garab yi amut sens. Maanaam nga fekk nit ki fekk maamam wala baayam doonoon ab baykat, mu ñëw taxaw ci tool yi maam yi naan saa maam cey lim bay fii moom moomoon lii, jiwu waa ngi nii, te bayut du ko tax a am aw jiwu. Il faut da ngay ñime bay nag. Bu boobaa jigéen ji ndugg ji marché ba ñëw ba teg, doomam ju jigéen ñëw fekk yaay ja tegoon ndugg ma dem na toggaloo ko añ, mu tiim ndugg ma naan li sama waajur ndugg mi ni mu amee solo ba pare toggut, bu toggul du añ. La ca des mooy looy liggéey ba téye ko sa bopp la. Teewut nag ñu baax ñooñu moom nit mën naa wakkirlu ci ñoom ba àgg ci, waaye da ngay liggéeyaat tege ci. Moo tax liggéey bi mënu cee ñàkk, ndax teewut nag fa ñuy jaarale nit ku baax fu ne jaar nañ fa. La ca des nag mooy lu ñuy liggéey la, lu ñuy liggéey ba téye ko la, te jaar nañ ci barab yu baree bari ba liggéey ko, ba jàng ko ci xam-xamul asraar ak côté bu baree baree bari, Yàlla dimbali nañ ci.
Tey bu ñu doon wax fooru Serigne Bass, ki nga xam maanaam côté bi nga xam ne xëy na fa la Yàlla gën di may ci ñaan yi nga xam ne yaa ngi koy ñaan, ban côté lay doon?
Waaw, ñun nag wàllum ñaan moom léegi ñu diire ci, donte njëkk nañu ci sax, ndax xam naa Yàlla defaloon nañu xam-xam bi, teel nañ koo am bu yàgg. Xam-xam bi moom mënatuñoo fàttali ko sax, ndax ku ko teel a jàng lañ. Li waral nag ñu teel koo jàng, lu jiitu ñu jàng xam-xamu sariya lañ jàngoon xam-xamu ñaan. Boobu nag wax dëgg Yàlla xamin bi des na, waaye bari woon nañ ay secret, waaye xamuñ ko woon dëgg-dëgg xamin bu leer, waaye bari woon nañ ay secret te Yàlla defaloon nañu ci ndimbal jamono boobu ñu ci daan ñaan muy am. Bi ñu jàngee xam-xamu sariya ba noppi, ba tërbiya ba noppi nag, lañ dem jàngiwaat ko ci côté ramla. Donte ñu bari léeg-léeg ñu def la ñu ramlu ñu gàntal, jàng nañ ci côté ramlu, jàng ci côté fëlëg muy bidiw bi, yooyu yëpp ba xam ko, jàng ci côté xaatim bi, jàng ci côté tur Yàlla yi, ba jàng li ñuy wax xilmul xatt ak taksir. Maanaam yooyu mi ngi dox ci xilmul xuruf. Xilmul xuruf nag moom boo dee xool ñun niti diine yi ñu ngi koy jàng sax, waaye tubaab yi ñoom ñoo ñu ko dàq sax. Waaye yooyu yëpp jàngoon nañ ko. Bi ñu ko jàngee ba noppi nag, dugg ci barab yu baree bari, fréquentation ñi nga xam ne dañuy yëngu ci loolu, ñu dolli ñu ay bagages, ñu xool ñoom nañuy jëfandikoo, ñu jàngaat ci barab yu baree bari, jërul ñu koy tudd. Bañ ci jógee nag lañ ci dugg ci liggéey bi. Liggéey nañ ci ay at, liggéey ci yoo xam ne waxtu yu bari nit daan nañu soxla mu gàntal, mu jafe lool ci moom, ndax nit daan na ñëw ba yegg si ne yéen de jot président moo gën a yomb jot leen téléphone wala gis leen. Ndax liggéey ci ñu jaar ci ñu tërbiyee ñu ci def ci ay riyaada yu méttee métti ba moo tax ñu egsi fii ñu egsi. Ndax biñ ciy dugg boobu ci at yu néew, li waraloon nag xam-xam bi xawoon na yomb ci ñun, ñu jox ñu ko, dañuy dem ci ñoo xam ne dañ koy xam-xam bu leer boo xam ne bu ñu demee li ñuy gis ñun xam-xamu sariya moo tax ñu sawar ngir jëflante ak ñun. Ñu def ci lu baree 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 bari bari nag ci côté bu ne, ci côté tur Yàlla bi, ci côté xaatim bi, côté ramlu bi, ba pare nag yër ci bu baax nag. Dem nañ ci ba xama xam ne ndekete nit sax boo demee ba am ak moom problème ba xamoo turam sax, sañ ngaa taxaw nataal ko ci këyit ne diw mii ma joteel te xawma turam, dessin ko ba mu nuróole ko ak moom, nga taxaw fa nga bëgg nga dàkk ko ci jëmm ja, xeex ci ak moom. Loolu Yàlla dimbal nañu ko bañ xam ko ci asraar, mu doon xam-xam yu jafe-jafe.
Loolu moom garaaw na de. Comme par exemple nga dajee nit ci mbedd wala ci bërëb, mu tooñ la, xamoo turam, xamoo nu mu tudd, xamoo nu mu sant, nga egg sa kër def li ngay def, mu dal ko.
Waaw, kooku sax loolu sax daa yeex, daa fekk bu fekkee boobu nga jàng ko ci, nga bëgg ko jaar ci côté asraar, asraar boo xam ne da nga koy teg ci ay xaatim ak yooyu nga koy jaar fa. Waaye bu fekkee daa fekkoon nga jaar ci turu Yàlla, daan liggéey ci turu Yàlla yu mel ne ay xeetu sayfiya ak yeneen yoo xam ne da nga koy xam xamin bu leer, kooku moom du jaar ngay dem sa kër fam la tooñee ci sens ngay taxaw wax la ngay wax mu am, waaye jëru ko. Bu fekkee ne da ngaa jaar ci côté bële moom, mën ngaa dem ba àgg sa kër nataal ko ci kayit ne diw mii ma tooñoon, ki ma taxeloon mu defoon ma nanga, moom laa nataal fii, fii laa dàkk ci jëmm ji. Foofu ngay def mu sotti ci sensé. Kooku jàng nañ ko ci asraar. Jàngaan nañ ba tey nga dem ba nit ki nga war koo seetal mbaa nga war koo Defal dara te xamoo turu yaayam. Bu boobaat it jàngal nañu ne da ngay dem ba da ngay jël ne Xawwa mooy yaayam, Aadama mooy baayam, ndax bépp nit rek Aadama mooy maamam ak Xawwa. Kon bu baax ci ñooñu ngay jël jëfandikoo ko. Loolu it jàng nañ ko ci xam-xamu ñaan. Xam-xamu ñaan nag, bu ñu ko waxee, dafa yaatu. Moo xam ci côté alxuraan bi, mën naa nekk sunguf, mën naa nekk xob, mën naa nekk reen, mën naa nekk ak werd, mën naa nekk ndoxum kese. Côté bu ne daal la ñuy ñaane, côté bu ne bu ne bu ne rek ñu ngi ci defar. Am na loo xam ne sax ci ay rabu àll, ci ay matières yi day jël di ci li di ci ñaanal nit ci secret yu baree bari.
Est-ce que wàllum xëccoo di ngeen ciy faral di yëngu, c'est-à-dire que xëccoo place wala xëccoo soxna wala xëccoo jëkkër? Parce que yooyu yëpp nit ñi lu am solo loo xam ni xëy na nit ñi seen xër egg na ci di ko xëccoo léegi.
Ba ci xëccoo réew mi sax, wàllum xëccoo bu mën a doon, nekkul ne nag lu jóg rek ñu ñaan ci, ak nekkul ne dañuy fekk lu ñu soxalut ak lu ñu santut ñu cee ñaan. Ñun du ñu def noonu. Bu 100 nit doon xëccoo réew mi te kenn jëflante wu ci ak ñun, dañu cay maandu, suñ yoon newu ci.
Mais tey man su ma bëggoon tey Barthélémy, fekkoon man élément Barthélémy Dias la te ma nga ca kaso ba, ma bëgg moom mu ñëw nekk président, boobaa nooy doxalee ki nga xam ne moom déjà dafa nekk ci kaso ba pare bëgg nekk président?
Waaw, moom mooy falu. Képp kuñ ne waxoon naa ko sa site bi laa ko waxoon, danaa ko fi waxaat te ñi ngi may dégg. Ñaanal naa nit 10 at yoo xam ne mosuñoo tegante bët, te booba lay dàq di yëkkati ay xéewal di ma ko jox. Boobu la ma gën a gëm. Bari na ñoo xam ne yàgg nañoo jëflante, mosuñoo gisante, xawma nu ñu mel, xamuñ ma, xawma leen, lu may ci média yi mbaa ñu boole ñu. Loolu ci ay tur Yàlla lañ koy liggéeyee. Yàgg nañoo def loo xam ne ñooñu gisante wuñu ak ñoom, waaye képp kuñ jubloo fal ci côté wa rafa'naahu makaanan aliyyan ak wa inna jundanaa lahumul xaalibuuna, balaa nga cee dugg daa am lu ñuy wax xaalib ak matloob, xaalib ak maqloob bokk. Maanaam bu doon lu ñuy jongante la, ñu ne ki gañ ak ki ñu gañe. Loolu daa am ci asraar. Boo xësee xam loolu rek, ndax buñ la koy jàngal, dañ lay jàngal diggante Goliath ak David. Waqatala Daawuda Jaaluut, nga adat ko, am noo ko wàccee, nga xool bi Daawuda gañee ci ñaata chiffre la taxawoon, ak bi mu gañee Goliath, David mi ñu gañee ci ñaata chiffre la taxaw, bi Moussa gañee alayhi salaam, bi mu gañee Firawna, ci ñaata chiffre la Firawna taxawoon. Yooyu ngay xamee ki war a gañ. Bu baax da ngay xool ba xam kii war naa mën a gañe wala du mën a gañe. Ba pare na nga génnee ko sarax yi, am noo ci doxee ci tur Yàlla. Ka nga bëgg a fal nga fal ko, ka nga bëgg a folli nga folli ko. Ci suma radadnaahu asfala saafiliina ci ngay follee nit, wa rafa'naahu makaanan aliyyan ci ngay fale ki nga war a fal. Waaye aw yoon la boo xam ne daa am nuñ koy liggéey ci ay xaatim. Boo ko defee rek fal ko ci kàttanu Yàlla, insha Allahu.
Léegi summa radadnaahu asfala saafiliina boobu ngay wax noonu, bu fekkee am na keneen ku toog def contraire bi, maanaam ngay ñaanal kii mu yéeg, am keneen ku toog di ko ñaanal pour mu wàcc, boobaa luy xew?
Waaw, nee naa la balaa nga cee dugg da ngay def ci alxaalibu ak maqlub. Da ngay xool ki gañ ak ki war a gañe ba noppi nga door caa mën a dugg. Yooyu yëpp dana am, da ngay ñaanal kii, keneen di ñaan, keneen di ñaan, keneen di ñaan. Waaye nag bu baax boo xoolee alxaalib wal maqlub ba noppi, ci nga war a xam ba xam kii ngay ñaanal li nga ci mën a am ndam wala doo ci am ndam. Boo ci dut am ndam nga bañ caa dugg, moo gën. Waaw, te daa am secret yoo xam ne ñaan asraarkat yëpp, boroom xam-xam yëpp yëpp dëppoo nañ ci ne ki ci dox ci ki ci njëkk a liggéeyal nit, kooku moom mooy falu, mooy gañe mukk. Mi ngi mel ne maanaam ngay xëccoo ak nit paaka, mu ëpp la doole fuuf, ba pare téye ca ponk ba, nga téye ci ñawka gi. Loolu daa am secret bu ñu tuddee wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin. Kooku secret la boo xam ne du ma wax ban réew la am, waaye am na benn réew boo xam ne wali Yàlla ya fa nekkoon ñoo ko génne, tuddee ko wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaatin. Te kooku ba ma koy am amaguma 30 at. Loolu képp ku ko am, fépp foo liggéeyee, bu 100 sëriñ doon liggéey, yow ma ko yor, ka nga bëgg a fal mooy falu. Nekkul nag néew néew ma dama ciy fal diw, ndax pareewuma pour fal kenn, xalaataguma ko.
Bu dee ay xëccoo place ak yooyu.
Waaw, waaye maanaam secret boobu daal, képp ku ko am moom, képp koo bëgg mu falu mooy falu. Te secret boobu ñi koy am du bari, ndax boo doon wër Sénégal nga gis ku ko fi am. Am na ñu ko fi am nag, am na ñu ko fi am, waaye foo dem ña ko fa am du bari. Ci misaal daal, bu doonoon réew bu nekk, mën nañ ne la ko fay am du mat 100 nit. Te secret boobu, képp koo ci bëgg a fal, fal ko, koo ci bëgg a daaneel, daaneel. Kooku bañ ko amee amaguñ 30 at, te lu ne ñu ngi ko ciy def di ko gis. Sénégalais yi moom, li ñu leen gëmloo mooy ki mën a ñaan ma nga Casamance, ma nga Bissau, ma nga Burkina Faso. C'est faux, loolu amut.
Turu Yàlla moo man lépp, te ki ko yor fu ne lay nekk, mën naa nekk Dakar, mën naa nekk Amérique, mën naa nekk feneen. Lu nit di liggéey ko ba téye la. Am na ñoo xam ne boo leen doon jëlee di leen yóbbu ji Bissau, Conakry rek, ku mel ne docteur Diarra, naa ko tudd ndax moom sama xarit la, te moom moo koy wax sax, borom Allo Dentiste. Boo ko doon jël moom bi Burkina la gën a miin sax ak Mali ci Sénégal, boo ko doon jël di ko fa yóbbu, ne ko ba bañ ko fa bëgg a yóbbu fan yee ne moo ñëw net li ma ne ma ne leen am naa sëriñ, sëñ diw mooy sama sëriñ, mi ngi Sénégal, du ma génn Dakar, yéen yéenay dem foofu, waaye bu ngeen ñëwee li ma bëgg moom mooy gën a gaaw ci yéen li ngeen bëgg. Kon doonut lu ñuy dàkk ci ay barab. Ñu bari nag loolu lañ gëm moom, mbaa boo génnee ni site internet bi wax sax nit ñi ne sëriñ bu xam dara du génn ci net bi, dañuy wax rek. Ñeñ
Lu tax ñuy wax loolu? Parce que ñoom dañ naan da ngay toog affaire yi ñëw wala genre yooyu.
Waaw, loolu ñoom ñuy wax dañoo xamut sirru ñaan. Ñañ koy waxal, ña demut ci internet bi ñu leen koy waxal, ñoom ñemewuñ koo wax. Waaw, ndax bariwaana ku ñu tagg di ci dem te newut ci internet bi, te wax dëgg Yàlla bu jaaxle ci nekk ci internet bi la ñuy ñëw. Loolu dañuy wax rek, loolu moom maanaam niveau la boo xam ne ku ci duggut mënoo koo xam. Xëy na nag ku gëmut nit gëmoo kooku moom yow la intéressé, ndax foo weddee nit rek nit gëm na ko, foo gëmee nit nit wedd na ko, kooku moom ñoom la intéressé. Waaye te ñun liñ yor yoruñu lu lamb loo xam ne dañuy kii koo xam dañuy daw ci ginnaaw nit wala ñuy forcer nit ay da ngay ñëw far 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 far, kum neex bul ñëw, kum neex nga ñëw, kum neex bul ñëw, forcer wuñu kenn. Ni ñuy liggéey tamit yoon la bu ñuy liggéeyee, la ñuy dundee tamit ajuwut ci nit, ci Yàlla la aju. Tur Yàlla moom boo ko liggéey fa gën a tumuranke, ndax xam nga man Touba laa gënoon ni clienté ci Dakar sax, te am naa kër lu jiitu may dugg Dakar. Yàgg na, kon lu jiitu may feeñ ci internet. Kon yooyu ñi koy wax dañoo umpale, ndax risu ñaan dafa garaaw, dafa bari ñu ci wax ñoo xam ne xamuñ ko dëgg-dëgg. Boo xuma nag ñaanu bii boo ko defee mu jañ la naa, bii boo ko defee asraar laa wax. Asraar ki koy def nit mënu koo gàllankoor ci wax, mënoo yorob micro ba koy yàq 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 ba yàqal ko, mën na nekk mukk. Boo doon taxaw di wax nit ñi bu leen def lii, bu leen def temps, boo ko defee yow la rawxaan yi indil jafe-jafe léegi, benn nga dem ci kooku wala nga dem ci keneen.
Xanaa Xanaa ñii commentaire ñooñu ngay menacé wala?
ñaari ko tumuraanke ba dee rek. Déedéet, man soxlawuma, ndax commentaire moom lu ci ëpp ñu koy def ñu la jige lañu doon ñoo xam ne say noon, te noon moom yàgg na am ci nit, waaye nag ka ko def lam maanaam xawma lu ñuy wax lem ka ko macce ko xam. Ña ko def ba tooñ ci nit la leen ca fekk duñ ko nettali mukk. Kooku moom jërta wax, ndax da ngay seen nit muy dem rek nga wax ci moom mu duma la léegi, kooku moom intéressé ma. Waaye damay xam ne chaque jour nit ñi dañuy taxaw wax loo xam ne ña ñuy wax xamuñ leen, kooku baaxut. Ndax man musama tukki ci dëkk boo xam ne benn waaye toog ci bitti, man sax waxumoon, waaye ñu mu fa doon sikkal ci ñu mel noonu ci affaire ñaan. Yàlla nattu ko feebar bu gaaw, mu dem hôpital, ñu ne mënuñ koo faj, te mënoon na maa wax tur week ni mu tudd ak fi mu dëkk, te Yàlla def na maa ko saafara ci kàttanu Yàlla insha Allah. Kon bokk na ci ak mën a tooñ ak ñàkk a maanu nga wax ci loo xamut, loolu du ak maandu. Te bariwaane nit koo xam ne yenn feebar yi wala wërsëgam tëju, fekk ne ci gàllankoor yu mu tooñoon nit koo xam defu ko dara ci lay jóge. Waaw, te heure boo waxee ci nit rek ba wax ci moom loo xam ne njort nga ne mënut ci yow dara, yaa ngi nax sa bopp. Bis bu lay daaneel doo ko yëg sax. Xawma ko, ndax man ñooñu moom wàllum ñu jëm ci ay bëri yooyu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbali na ba duma ko seetaan, awma boobu jot. Waaye daal maanaam wàllum kaso moom lu ci ëpp ëpp gàllankoor ci nit moo koy indi. Gàllankoor nag benn nit ki mën naa tooñ Yàlla, mën naa tooñ moroomum nitam, mën na nit ne moom mën na koo gàllankoor ci côté cat, ci côté liggéey, lu ne daal dañ ci gàllankoor nit. Waaye nit ku am kaaraange ku ne Yàlla mën na laa musal ci loolu. Day am nag ñaar ñuy dugg kaso: nit dana dugg kaso ngir nattub Yàlla, nit dana dugg kaso ngir ñàkk kaaraange. Yooyu yëpp da koy faral di am. Kooku nag bu boobaa dafa am turu Yàlla boo xam ne mën naa ko wax wala yaxsimu mina naasi, wala yaxsimu mina naasi. Képp ku xam salaatu ala nabi bi dëpp ak wala yaxsimu mina naasi ak turu Yàlla wa dëpp ak wala yaxsimu mina naasi, boo ko liggéeyee doo dugg kaso mukk abadan ilaa yawmi diin, xataa yelli jël jamal fii sama xeer lu may gileem daa dugg ci bën bënu puso.
Soo ko mënul nag boobaa luy solution bi boo jàngul pour mën nga wax?
Waaw, boo ko jàngut moom lay dale moom chance la, bu baa marchandise la rek, mën na laa dal, mën na laa bañ a dal. Am na nag nit Yàlla yoo xam ne xam nañ ko bu wér a wér te dañuy dugg kaso, kooku ñoom natt bu leen Yàlla teg la, ndax dafa am ñoo xam ne loolu daa bokk ci seen destin bu leen Yàlla bindal. Waaye ki nga xam ne jublu ci loolu lépp, loolu laa jubloo wax.
D'accord. Sëñ Bass, sama laaj bu mujj rek mooy dañ koy jeexale wàllum tëju, parce que jamono ji léegi dafa dëgër a dëgër dëgër ba ku ci xëy am looy lijjanti sottiwul, nga topp ko weer sottiwul rek nga ne maa tëju, dañ maa liggéey. Est-ce que à chaque fois nga lijjanti dara sottiwul rek mooy dañ laa liggéey?
Ni ubbeeku jafe, noonu la tëju jafe, noonu la yàq nit jafe. Yàq nit ñu bari dañ ko yombal, waaye yombiwut noonu. Nit ki doonut comme xar moo xam da nga koy tër rek rendi, yombiwut noonu. Bari waa na tëju boo xam ne rab moo koy def nit ki, wala ñaare dem ba umu rek mënatut. Ñaare nit ñu baree bari dañ naan ay dañ maa liggéey, dañ maa def nanga, fekk ne cat moo leen gàllankoor, ndax cat dafa garaaw. Laa tadxulu min abwaabin waahida wadxulu min abwaabin mutafarriqa. Cat dafa doy waar ci nit. Bariwaana nit ki loo xam ne cat moom moo ko gàllankoor. Bariwaana tabax sax bu daanu, cat moo ko daaneel. Bariwaana oto bu soge, cat moo ko soge. Cat dafa garaaw. Sama oto bii laa yor ci rond-point kaas bi rek, bi ma fa jaaree ci benn garan place na am ku ne la yow sa oto bi ni melee nangam, naka ma génn rek mu mbëkk foofu benn car rapide. Kon cat lu ama am la, lu garaaw la ci nit. Bari waa na nit koo xam ne dañoo toog liggéey ko, waaye nit liggéey sax dana am. Am na ñoo xam ne wax nga ko, néegu ñoo dem di liggéey nit, waaye bariwut, te ñi ko mën tamit bariwut. Bari waa na nit koo xam ne daal li ko gën a tëj cat lay doon wala rab. Rab nag moom léegi dafa yokk. Li ko waral ndax léegi ñiy liggéey xam-xam bu ñuul dafa gën a bari ci Sénégal. Léeg-léeg ñu seen ñu ne diw xamul dara, fekk ne xam na dara de. Bu xamutoon dara, nit ñi mut a yëngu ci ñaan nangami at, continuer ci di ci def bien, ànd ak wéram, wërsëgam di dox, continuer, nit ñi topp ko. Xëy na nag nit ñi nañ leen seeni ñu zaayre, fekk dañuy liggéey loo xam ne ci xam-xam bu ñuul la, ndax bu doon xam-xam bu ñuul ba tey waxatuñ ko. Moo tax kon jinne yi dafa gën a bari léegi, moo waral léegi gàllankoor yu baree bari. Ak léegi ki liggéey xam-xam bu ñuul liggéey ci pour lim siñante ak rawxaan, rawxaan def ko, rawxaan il faut mu dem def ko. Ñu ka wedd loolu, rawxaan dana tëj wërsëgam, dana tëj wërsëgam, dana ko indil jafe-jafe. Bu ko indilee jafe-jafe, la ko yóbbu ba ca kooku du ko xam. Nit a ngi jóge fii dem ñaan lu ji ba Kaolack wala Casamance, fekk ne rawxaan ba ko xëcc ma nga foofu, foofu la nekk. Affaire rawxaan moo bari doole. Moo tax il faut nit ku nekk na ngay dunde, Yàlla dana la ko jox. Moo tax tëju am na, waaye lu baree bari doonu ci côté liggéey bi, ci côté rab ak cat moom moo ëpp lu muy gàllankoor nit ki.
Kon daal nit ki des fois war nay yegg ba yàgg mu def consultation boppam, maanaam xool ab sëriñ mu xooloo ko yaram yu demee noonu. Loolu est-ce que lu normal la, lu jaadu la?
Waaw, nit ki war naa def 3 fan yu nekk mu sangutu cat. Mën naa war naa def 15 jours yu ne wala semaine bu ne, bu xamee sarax bi rawxaanam bëgg mu koy faral di génne. Saraxu bidiw boobu mooy saraxu rawxaan bi, li ñu ci jublu saraxu bidiw la. Bidiw bu nekk daa am saraxam, ban weer lay doon mbaa ban bis lay doon. Bis boobu nag weer wu nekk nit ki da ko war di def, daa war a def sarax ba. Bu ko defee rek, barrage yi nekkoon ci kanamam, moo xam ci côté lu ko waroon a feebar la ci kàttanu Yàlla, wala mu doon loo xam ne daa waroon a tëj wërsëgam, yooyu yëpp dana ubbeeku ci kàttanu Yàlla. Loolu nag boo ko waxee ku ko xamul mënoo koo xam, ndax nit ki chaque jour buy weddi rek lu mu xamul lay weddi. Waaye nag alxuraan ni mu amee zahir noonu la amee baatin. Baat bu nekk daa am baatinu alxuraan ak zahiru alxuraan. Kooku nag mosoon naa ko wax ci seen site bi, waaye mbir la mu xóot, te waxoon naa ko ci yeneen site tamit ne turu Yàlla yi dañ ko côté léegi. Ñu bari nag xamuñ loolu, waaye turu Yàlla yëpp dañ ko côté. Côté nañ ko côté seen siif seen lim yi. Benn lim rek lañ côté wut, te lim boobu képp ku ko xam loo ci ñaan mu nangu. Waaye yañ côté tamit képp ku am caabi ba di nga ko ubbi, ndax daa am lu bañ ko côté ba pare lasaraarkat yi daa am lu ñu tudde mafaatihu li jamihi asmaa'illahil husna, daa am lu ñu tudde caabi turu Yàlla yi. Caabi turu Yàlla yooyu nag képp ku ko xam di nga mën a liggéey ci turu Yàlla ñaan ci mu nangu, waaye ku ko xamul liggéey ci dana jafe, ndax daa am ay nit Yàlla yu yàgg ñu ñuy wax Ahya, Sarahya, Adonaya, ñu yàgg ñoo xam ne ay juróomi boroomi xam-xam la, ay turu Yàlla ci jamono ju njëkk ja ba Yàlla gërëm leen. Képp ku xam juróomi nitu Yàlla yu yàgg yooyu ci jamono ju njëkk ja, bépp turu Yàlla booy liggéey boo ko ubbee ci ñooñu, tur wa code bu ca nekkoon ne ubbeeku na.
Yooyu noonu xam nga ko.
Yàgg na, billaahi la si laa ilaaha, yàgg na. Léegi nag juróomi nit yi Yàlla yu yàgg yooyu nga xam ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci, amut ku koy weddi. Loolu nag xam-xamu baatin mooy tax may waxuma xam-xamu sariya, ndax safe de bokkuñu. Waxewuma ci côté sariya bi. Juróomi nit Yàlla yu yàgg yooyu bi ahya, sarahya, adonaya, juróom lañ. Képp ku leen xam, bépp turu Yàlla bu ñu côté rek, booy tàmbali turu Yàlla di ko werd rek, boo taree juróomi nitu Yàlla yi, boo leen tuddee rek, code yi ñooy ubbee ko may la nga dugg nag mën cee liggéey li nga bëgg. Waaye boo ko xamul, boo fekkee ñu côté ko te xamoo dañ ko ubbee, da ngay ñaanal nit ba sonn du ci am résultat, fekk ne da ngaa dugg ci loo xamut.
Jamono bu yàgg na kenn côté wu koon boobu, nit ñi dañ ci daan liggéey di ci liggéey, waaye bi ñu demee ba yëfi tasaaroo nii léegi, mu doon kër goo xam ne amul buntu kër, fu neex waaye war dugg la. Gaa yi nga xam ne Yàlla may na leen ñu waxtaan seen biir côté ko, waaye code bi nag juróomi wali Yàlla yooyu, képp ku leen tudd rek ñu dindi code bi ci kàttanu Yàlla, insha Allah.
Na sëñ Bass, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, vraiment kontaan nañ. Heure bu ñu la soxlaa rek nga bàyyi siite yëpp wax ak internautes yi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi jégalu ñëpp, bépp luñ ci gis ci ay yàq-yàq ñu jégal ma te xam ne njuumteeg doomu aadama la, ndax suñ borom moo wax yonte sallallahu alayhi ne ko: walaw taqawwala alayna ba'dal aqaawili la aqatna minhu bil yamin summa laqatna minhu watina fama minkum min ahadin anhu hajisina. Di jégalu ñëpp, di balu àq ñëpp, tey ñaan Yàlla mu musal ma ci ay ku iñaan, rawatina ku jëfandikoo iñaanam, wa min sharri hasidin isa hasada, ak képp koo xam ne li ñuy wax xëy na umpale nga ko wala nga gise ko neneen. Maa ngi ñaan Yàlla musal ma ci saw ay, di jégalu ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam. Sëñ Bass, xam naa bala ma yem dafa am sunguf su may seen ci ginnaaw. Sunguf si sunguf lu mu doon? Dafa mel ni sunguf si am na solo.
Waaw, sunguf bi lu ñu liggéey la bu baax, loo xam ne ñi ngi ko liggéeyee ci waswasoor. Waswasoor nag, ku ne xam na ne mooy wayan suraka laaw nasran hasisan, ay Alxuraan boobu. Kii nii maanaam moo doon waswasoor. Waswasoor bi ñu liggéey xaw naa jafe nag. Juróom-ñaari waswasoor la yoo xam ne benn bu ci nekk mi ngi sax ci kaw xorondoom. Xam naa nag am ko yombut, jaar nañ ci lu baree bari door koo am. Kii waxuma la sangoo ko, waaye boo ko xoojee ci ndox sax, balaa ngaa sangoo am xaalis ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala. Day maye xaalis.
Loolu moo tax nga mu xaw ma jaaxal, nga làq ko ci ginnaaw, fonk ko lool.
Day maye xaalis. Ci la ñuy liggéeyee xaalis, ci la ñuy liggéeyee xaalis, ci la ñuy liggéeyee bayre place. Moo ko benn ay Alxuraan ba ñaan suma ansala aleykum min bahdil xammi suma ansala aleykum. Ñi may bindal xam nañ ne am na benn saaru Alxuraan boo xam ne moom baat yi ak aaya suma ansala miim yi, miim yi suma ansala yi ak baatu saar woowu ñoo tolloo. Boo ko xamee ba dugal baati Alxuraan yooyu ci biir suma ansala aleykum, place boo ko takk day naat di yokk rek comme ni garab di màgge. Waswasoor bi tamit, képp koo ko defar rek, bu ci sangoo mbaa mu xooj ko, balaa moo sangu sax tàmbuli am contact côté bu ne. Kon waswasoor dafa am barke, ñu liggéey ko liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la, ndax ku ne xam na ne suuf xorondoom kese day toj liggéey, te suuf xorondoom kese bayre la. Nga boolewaat ñaar yooyu yëpp liggéey ko, kon liggéey la bu mucc ayib boo xam ne dañ ci liggéey liggéey bu kawe njort sax. Bariwaana place bu ñuy yéem ak naatam, fekk ne suñu waswasoor bii moom la sangoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.